Won nañ ma ci biir ay miracle yoo xam ni àddina bépp dañoo war a booloo dem di wattu géeju Gabon, ndax spirituel yi ba nekk ca biir. La fa nekk ci kéemaani suñu borom. Bu nga fay melal benn dragon boo xam ni daa mel ni ab sirène. Nga xam ne genn wàllu jën lay doon, genn wàllu dit, waaye nee na koonum or la def ca bopp ba, lu mel ni mbaxanam or la sol. Nee na moom moomee ba ma ko bëggee filmer, daa jël gennam ba door ko ci sama kaw portable bi, li ma doon filmer mu toj. Loolu moo waral ba nga xam ne loolu sax mujj ma ko mën a jël, mën koo génne. Moom ci boobu moo wax ni, moom commandant Cousteau moo wax: c'est dans les eaux du Gabon que j'ai rencontré des races pygmées, ñuy def ay askan yu gàtt, ñuy def ay rythme yoo xam ne tey jii yu kéemaane la. Muy wax yañ ko woon foofa daal. Moom commandant Cousteau, ku dellu ci internet bi, soo bindee commandant Cousteau, li ma lay wax di nga ko déggal sa bopp ci ay vidéo, di nga ko gisal ci bopp mbind moo xam moo ko bind. Waaye ba mu génnee nag, li ci yéeme mooy daa bind ñaari lettre. Benn bi da koo bind président Omar Bongo mi yilifoon Gabon, wax ko ci lii ma wax. Beneen bi mu bind ko le pape ba ne ca Rome, ni ko ceeb ba ma demee Gabon plongé, lii laa fa gis, leeral ko, xamal ko nag ni ko wax nañ ma kañ laay dee, dat sàngam laay dee. Moom commandant Cousteau. Geex googu nga xam mooy dexu Mayumba nag, nga xam ne ci la commandant Cousteau plongé woon. Man mii gis naa benn waay boo xam ne ab expert comptable bu tudd Ngaaka. Nee na ma sëñ Touba ak maamam, bi sëñ Touba nekkee Mayumba, bokk nañ plongé ci ndox mi, mu dugg ci biir ndox mi ba ca ndettul ndox ma, mu woon ko askani maamam yi nga xam ne ay jinne lañ. Man mii di wax ak yow, man maa la wax lii.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bisimillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ni sante Yàlla, julli si sang-sang yi Seydina Muhammad rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal Serigne Mountakha Bassirou, xalifatul ham tarixatul muridin, Yàlla na ko sunu borom yàggal fii te mu ànd ak wér. Noonu la ñuy ñaanalee Serigne Amdi Khady Fall, xalif général des Baye Fall, Yàlla na ko sunu borom yàggal fi te mu ànd ak wér. Waaye di ñaanal soxna Saybata Aydara bint Mouhamad Abdullah al Yaqin, sunu borom dolli ko tawféex, yàggal ko fi te mu ànd ak wér. Di ñaanal ummatul islam bi yëpp, képp koo xam ne yaa ngi dégg samay kaddu, muy si xaadiriya, tijaaniya, képp koo xam ne muy laayeen yeeg ñëpp, ñu ngi leen di siyaar, di leen jox seen yéeguwaay gën a kawe si barke Maam Cheikh Ibrahima Fall. Tey nag ñi ngi fii si pencu Maam Cheikh Ibrahima Fall. Fu ñu nekk si pencu Maam Cheikh Ibrahima Fall mooy kër gi Maam Cheikh Ibrahima Fall nekkoon ak taalibe yi fii si Thiès. Ñu nekk nag si wàccaay gàmmu gi, incha Allahu rabbi, suba tey si altine bi le 24 août 2026, macha Allah, ñu fas yéenee waajal gàmmu gi suba si talaata bi si kàttanu suñu borom. Ñu nekk nag si penc mi, waaye bala ñuy tàmbale dañuy présenté sin Cheikh Meng, muy Baye Fallou Mayomba fee sa Gabon, di jëwriñ si liggéeyal Serigne Touba bi fee sa Gabon, di topp jaar-jaaru Serigne Touba yi fee sa Gabon, muy trace yi lépp loo xam ne rek gis ngeen ko, macha Allah, jotoon nañ si def émission. Di ko ñaanal suñu borom defal ko tawféex si barke Cheikhul Khadim. Waaye Serigne Fallou Gueye nekk koo xam ne wax dëgg Yàlla Baye Fall la, waaye di sët si seen mbayloo, muy nekk si seexi Maam Cheikh Ibrahima Fall yi fii si Thiès. Kon nag waxtaan bi dañuy ubbi te yaatal, ndax dañoo defoon benn émission boo xam ne wax dëgg Yàlla àdduna sépp ñu ngi koy rafetlu si diggante Serigne Touba ak Gabon, ndax bari na loo xam ni nit ñi leerul si seeni nopp te bëgg nañ ko gën a xuus. Moo tax ñu woowaat Baye Fall Mayomba, muy Serigne Cheikh Meng di jëwriñ, moom la ñu bëgg a waxtaanal incha Allah rabbi. Mais dina amaat ay yeneen laaj si biir émission bi. Jëwriñ, ñu ngi lay siyaar, Baye Fall Mayomba, Serigne Cheikh Meng, ñu ngi lay siyaar.
Ñu ngi lay fay baax. Da auzu billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. La hawla wala quwwata illa billahil azim. Wa kun muhisan lana min sarri si asadin man sarri famin wa sarrin ayni Allah ya man ala kulli shay'in xaadirun wala arsi azim sababil xabri Yàlla. Sëriñ Yaqin, ñu ngi lay nuyu di la siyaar, di nuyu Sëriñ Fallou Gueye ni nga ko waxee, doon doomi yoon wi wala sëtub yoon wi, mu doon koo xam ni wax dëgg Yàlla ku ñu ràññee taxawaayam la. Yàlla def jataay bii nu ànd di ko jataayoo fii ci pàkk bu tedd bii nga xam ni fi la Cheikh Ibra nekkoon ginnaaw bi sëñ Touba ñibbisee ci tukkib géej gi. Maanaam nekk na fi ci diirub 1904 ba daanaka lu toll ci 1915 16 muy door a dem fekk sëñ Touba njaareem. Mu doon penc mu wàññi ko mu yaatu moo xam ni Cheikh Ibra defaroon na ko, titre foncier ko, fas fi yéenee dëkkee. Ndigalu sëñ Touba moo ko fi jëlee yóbbu ko njaareem. Bu ko defee nag kon barab bi bu ñu fi dikkee bari na jeexital lool. Yàlla def na nag ndegem ñun tamit doomu yoon wi lañ, waaye Cees gi fi lañ juddoo, fi lañ yaroo. Ñëw ci penc mi nga xam ni fi la sëñ Ablaye Fall Ndar toog Ba wuutu sëñ Mor Talla ci xilaaf ak Cheikh Ibra gi. Ñu daan ko wax kër sëñ Abdoulaye ca jooj jamono. Ñu xam ni tamit pàkk la daal bu bari ay bu denc yu baree bari yoo xam ne xañ na yëpp duñ mën a ñëwandoo ci émission, waaye li tax ñu taamu ko ñëw defee si ko ci pencum Cheikh Ibra bi nga xam ne daal ñooñu may wax ñëpp fi lañ daan jullee ay it. Sëriñ Assane Fall fii la daan jullee si it. Mu mel ni mu doon daal fu yéeme foo xam ni penc mi nu toog ci biir kër gi, fi la sëñ Abdou Sakor Fall gane àddina, muy moom ak rakkam ja maam Saliou di caatum Cheikh Ibra. Kon daal ñëw nañ ci barab bu denc lu bare bari ci ak Mbaye Fall, ci histoire. Waaye nag ñu bëgg a ñëw comme ci li nga wax rek, maanaam waxtaane yoon wi daal.
Macha Allah, macha Allah, sëñ Cheikh Mbengue di Baye Fall. Wax dëgg Yàlla di santaat bu baax Serif Assane Fall mu Cheikh Fall Baye góor, ndax moo waral suñu xamee ngay nekk suñu kilifa si yoon bi. Di wax dëgg Yàlla di rafetlu su baree baree bari si doxin bi ngay doxin diggante Sénégal ak Mayomba, ndax xam ni caravane bi jotee di nga dem si télé yi, di nga dem si rajo yi, di yaatal liggéey Serigne Touba, te lépp lu la ko may mooy bëgg gi nga bëgg Serigne Touba. Waaye xëy xëy def ko, waaye dëkk boobu di Gabon da nga faa def ay at yu baree bare yoo xam ni nekk fa mënoon nga nekk si leen na bari na nit ku tëgg ku dem aventurier nekk si boppam, waaye sa lépp mooy liggéeyal Serigne Touba, te ñu ràññee dëkk bee di Gabon ak projet bi ngeen fa teg ba jox ko Serigne Mountakha si màggal gi, muy liggéeyu kër Serigne Touba gi, waaye jumaa yi Mayomba bi, loolu lépp incha Allahu rabbi dinañ ci gën a dem. Waaye nu dalal suñu jëwrin muy Serigne Fallou Gueye. Serigne Fallou, ñu ngi lay siyaar.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëñ Yaxin, ñoo ngi lay nuyu bu baax, ñoo ngi lay siyaare bu baax, di nuyu waa Yakhine TV yëpp, di leen siyaara, di siyaare suñu jëwriñ ji di Baye Cheikh Mbengue, Baye Fall moo yamba Murid Sadikh di Baye Fall, di suñu jëwriñ ci yoon wi, waaye di borom xam-xam ci yoon wi. Noonu mu ko waxee léegi, loolu mu la jujj fii ci barab bi, noonu rek la demee. Lu mu la ci wax rek loolu lu wér la, ndax ñoom fii lañ xam, fii lañ gimbee, ànd ak mag ñi fi nekkoon, ñoom sëñ Moxtaar Lo, ñoom Baye Baba Ngom, jamono yi suñu mut Aminata Fall li ñëw, ñoom Baye Assane Mbaye, Baye mu Njaay Galaas, dégg nga, ñoo fi newoon ànd ak sëriñ bi ak ñoom ñi. Kon ñoom lu la wax fii rek loolu lu wér la. Kon ñoo ngi koy nuyu bu baax, di ko siyaare, te rafet lu baax nag liggéey bi. Loolu ko waxee rek, loolu mu wax ca Mayomba ci jaar-jaari sëriñ bi, junj ci lu bare bari, ginnaaw waxtaan ñu bari ci mbokki taalibe yi soxla ko, ndax bari luñ ci war a dolli ko waat, ba tax na ñu bari sàkkuwaat jotaay bi, nga xam ne ñu bari sax fi ne ñu ngi woote di laaj ndax tàmmi na ndax. Waaw, kon loola di lu am solo, te moom suñu borom baaxee ko ci ak sëriñ bi, sum Sëriñ Tuubaa ko ci liggéey loo, ndax du tey, lu yàgg la, ay at yu takku la de. Mu nekk foofa, bàyyi njabootam gépp fii ne foofee di fa liggéey sëriñ bi. Kon ndeke loola ab joxoñ la bu ko Sëriñ Tuubaa sant ngir mu war a yaatal lu bare bare bare, war koo wax na mu war a amee. Te lu la ci wax muy lu wér nag, ndax koo xam ne njabootu Sëriñ Tuubaa yi sant Mbàkke dañ lay woo dina waxal ñu ci jaar-jaari Sëriñ Tuubaa ca Gabon. Loola di caaxaat. Kon am na lu fa xam. Muy sëñ Moussa Saliou, Yàlla suñu borom dolli ay leeram. Cheikh Abdou Samad mi, Cheikh Amsatou Mbàkke mu suñ ak ñeneen ak ñeneen, suñu doon lim du jeex. Dañ koy woo mu ñëw ñu wax, ñu waxtaan loo ko ci, ndax lu mu fa wax rek dëgg la. Loolu sëñ Moussa Saliou waxoon na ko, nee na ko waxtaanal ci Gabon, yow loo wax dëgg la. Waaw, kon ku mel noonu suñ ko amee fii, mu bàyyi bokk fii ci doomi Thiès, war nañ maam bu ñëwee ñun ñu ni ko waa dëkk bi di soxlaa di ko laaj ci àdduna bu fu nekk, ñu nit loola nu def ko. Ba tax na loola bokk na ci li sabab jotaay bi. Kon ñoo ngi koy nuyu bu baax, di ko siyaare. Sa yaqin, jërëjëf ci taxawaay bi, di siyaare waa pénc bi yëpp nag. Noonu ko Baye Cheikh waxee, fii la maam Cheikh Ibra daan gàmmoo. Ñu fi bàyyi ko it lenn ci njaboot gi ñëw, ku fa doon xalifa sax la ñuy wax rek, fii ngay gàmmu Cheikh incha Allah, ba agsi si sëñ Amdi Khady Fall mi, Yàlla fi yàgg loolu te wér. Muy gàmm gu yaatoo yaatu nag. Kon su ko defee ñu wàcce foofu kàddu yi, ñu mën a tabbi ci liggéey bi.
Waaw, macha Allah. Kon Sëñ Fallou, di rafetlu kàddu yi ak kàddu seede yi. Xam naa ñun suñu première question. Après moom question yi si topp moom moo koy joxe. Waaye dañoo bëggoon digganteeg jinne yi, mooy ndax ñu bari dañ naan jinne Yàlla dafa def si moom. Xam nga boo xoolee sa bu ñu jëmee Gabon, boo xoolee île bi gën a sévère, bi gën a enclavé si Afrique, bi gën a lëndëm si Afrique, foofu la tubaab bi yóbbu ko pour sànq ko fa. Waaye jamono jooju Yombu woon pour dem, yombul woon dem ak dëkk bi, amul woon dara, amul woon. Léegi nag jinne yooyu li si ëpp ñun def ba dem ba, ndax sëñ bi dañ ko yóbbu si île ba wala dañ ko yóbbu fenn teg ko fa, après jinne yi fekk ko fa? Loolu lañ bëggoon ñu leeral ñu ko.
Waaw sëñ Yàqin, xam naa dañuy dellu si rek comme li nga wax léegi ci nuyoo bi. Maanaam am loo xam ne rek da nga ni sëñ Assane Fall mi nu xamale, te sëñ Assane ñun ñu yàgg lool. Ndax defe naa tey ba la jàngal alxuraan, waaye lu ba muy dal alxuraan sëñ Abdou Ndar ca Touba Fall lañ bokkoon nekk Touba Fall. Maanaam nekkandoo woon fa ci nekku sëñ Cheikh Fall Baye Góor. Ba nii Yàlla dogale tamit mu ñëw Thiès, ñu bokk nekk Thiès ba nii. Kon lu jaare ci moom ñu ñëw ci ñun day doon loo xam ne lu war a mën a nekk la. Ñu ngi koy nuyu di ko siyaar, di nuyu magam sëñ Cheikh Ndigal. Ñoom ñëpp ñu ngi fi ci gàmm gi ak waajtaay wi nag. Di nuyu tamit ki ñu nekk ci buntu këram muy sëñ Cheikh Ngounda Fall, nga xam ne ku yaatal yoon wi la di ko tas. Waaye nag nuyu njabootu sëñ Babacar Lo gi nga xam ne sëñ Amdi Lo moo nekk ca bopp ba ak ay rakkam yëpp nag, bàyyi buñ kenn. Di ci beral rek xanaa am nuyoo suñu wëlëre, suñu xarit lool, sëñ Cheikh Lo. Moom sëñ Cheikh Lo Maxtaar, Yàlla boole ñu lu yàgg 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 nag. Waaw, bu ko defee di wax ni rek ñoo ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di nuyu nag waa Kawsara, waa kër sëñ Moussa ak Kees gépp daal mu yaatu. Waaye nag di nuyu soxna Saybata nag.
Waaw.
Ñi ngi nuyu waa murit ga yëpp. Ndax murit ga rek doy na, bu ne murit ga rek ku yaakaar sëñ Tuubaa yaa ngi ci biir.
Wallaay.
Te Cheikh Abdoulaye Yakhine doonoon kenn koo xam ne bokk na ci mag ñi nekkoon ak Cheikh Ibra fii. Bu ko defee nag kon ñi ngi nuyu ñoo ñëpp. Waaye di wax ni nag, xam nga sëñ Yàqin, da ngaa wax wax joo xam ni wax ju jara xóotal la, wax ju jara delluwaat ca biir la. Est-ce que xam nga ni Afrique occidentale français moom mooy li dale fii ba Niger, li dale Sénégal ba Niger? Ndax bu njëkk dañ naan raay bi Dakar Niger la woon. Chemin de fer daa waroon dalee Dakar ba Niger ba Niamey, mu nekk benn raay. Loolu daa àggul, projet ba àggul, waaye foofu la jëmoon. Boo demee ca gaarub Dakar da ngay gis ñu bind fa la voie ferrée Dakar Niger. Mu mel ni nag kon Afrique occidentale français mooy Ndar, Côte d'Ivoire, Mauritanie, Guinée ak dëkk yi ko wër yëpp, nga xam ni ñoom dañ cee bokk ci Afrique occidentale français. Booba Saint-Louis mooy doon seen capitale. Léegi ñooñu nag bi ñu établir seenu moomeel ci Afrique occidentale gi, dañoo seet yuñ fi tere ak yuñ fi bañ ak yuñ fi ragal ci nit mu def ko. Xam nañ ni réew mi amoon na ay résistants, ay bañkat yoo xam ne dañoo jëloon ngànnaay di xeex ak ñoom, ñii di jiyaar ak ñoom ci fànn yëpp. Loolu moo tax ñu ni nag ndegem xeex nañoo ak buur yi, faagaagal leen. Ndegem sëriñ si révolté woon, faagaagal nañ leen. Maytuñ kenn ku dajale lu mat 50 nit ci benn barab di def ci ñoom ay xam-xam yoo xam ne mën naa am ëllëg si biir mu xañ ñu sunu cër bii nu fi am. Loolu nag bi Yàlla dogalee Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul nag, ñëpp gis nañ ab jaar-jaaram, mbooloo mépp fàq jëm wut si ci moom. Ba nii mu sañc Daaru Salaam, sañc Touba, mbooloo mépp ñëw fi moom nag. Loolu dafa dëppoo ak li tubaab yi doon bañ. Léegi nag ñoom ci loolu lañ ko préparé conseil privé boo xam ni du ab àtte du dara, waaye ay pexe la yoo xam ni yu jële sëñ bi ci réew mi la, war koo yóbbu ci meneen réew moo xam dinañ mën a def ci moom liñ bëgg a def. Ginnaaw mi dinañ ko mën a ginnaaw tas yoon wi. Lii moo doon objectif tubaab bi. Léegi nag Afrique occidentale français nag, biñ jëlee sëñ bi ñu ngi ko jëmee ci réew moo xam ni Afrique équatoriale français la tudd. Équateur kenn ku ne xam na ko, mooy rëdd bi nga xam moo xaaj àddina bi ci digg bi. Équateur bi fépp fu mu jaar rek barab lay doon boo xam ni forêt bu dense bu bari ndox lay doon, fu lëndëm lay doon. Waaye nag Gabon doon fi ci gën a spécial, ndax Gabon équatorial bi mi équateur bi mi ngi jaar ci Lambaréné, ci digg Gabon la jaar, xaaj dëkk bi ñaari réew. Ndox ma bari lool, mu enclavé wu lool. Te booba jamono fa sëñ ba ne kenn dëkk fa, ndax jamono jii may wax ak yow rek Gabon mat na Sénégal ñaari réew, waaye 2 millions nit a fay ñoo fay dund. Kon xam nga moom réew peuplé wul. Ba fa sëñ ba di nekk, il c'était inférieur à 500 000 personnes. Ña fa nekkoon ñëpp mëntuñu ko woon. Bu ko defee kon réew mi ñu ko yóbbu daal mooy réew mu doy waar, moo xam ne tey jii tey rek lañ defoon sëñ bi ni ca Gabon, kuñ jàppoon ku la ëpp doole jàpp la, bu la yóbboo Gabon mën na la ko defaat, ndax ay île nga fa yoo xam kenn dëkku fa, île yu xat yu enclavé yu doy waar la. Ñii nga wax nag nga xam ne da ngaa tudd seeni mbir, kenn ku ne xam na ne la nature ba réew mi melagul nii, penc mi képp ku fi musaat ñëw guddi da ngay daw ni da ngaa jommee, ndax ñàng gu muy ñàng ak wéet gu muy wéet ak lëndëm gu muy lëndëm. Ban daggagul mango yi, dagguñu bent yi, dagguñu dara, penc mi tiis, kenn mus fee ñimee jaar. Raay bi kenn mus koo ñimee jaar dugg ci quartier bi ñu naan Madina Fall bu njëkk. Kon nature bi moo changé. Léegi nag tubaab bi nag ñoom nature Afrique équatoriale français bi ñu doon yóbbu sëñ Tuubaa dafa doy waar, ndax climat bi dëkk boo xam dina taw 9 mois yoo xam du sewet, dëkk boo xam ne garab yi Dëkk ak dëkk ci lu matul 100 kilomètres mënoo faa dem te jéggi woo, jëloo ay gaali géej di dem ay looco di jéggi wala nga dox ak sa tànk. Jamono ji ñu yóbbu Sëñ Tuubaa Gabon, saxaar amu fa, raay amu fa, oto amu fa, benn dugguwaay amu fa lu dul gaalu géej gu ñu joo di ko jaarale ci ay dex. Loolu moo fa am. Nga xam ni loola ba tey jii loolu lu feeñ Gabon, lu fa fës la, ndax Gabon bañ nañ ko ba sax région yi nga xam ñoo ne ca réew ma. Région yi yëpp ñu ngi leen tudd ci dex googu nga xam moom la ñuy wax Lagoué. Dañ naan Lagoué maritime, Lagoué Moyen Ogooué, naan Haut-Ogooué. Maanaam Ogooué boobu nga xam mooy dex gi wër dëkk ba. Dex googu dëkk yëpp ci turu dex googu lañ yor. Léegi nag ñu jël Sëñ Tuubaa di ko joow ci ay gaali géej buñ ko yóbboo Gabon. Lii nga laaj muy mbirum jinne yi. Ab àll bu vierge boo xam dara néew fa, na la leer ni day doon barab boo xam ni jinne yi mën nañ fa dëkk, ndax ñoom noonu ne ci kaw suuf te ñooñu ëpp foofu. Te àll ba bindoo na noo xam ne bu fekkee da ngay dund Gabon te yàgg fa, ñoom seen bopp, waa Gabon ci seen bopp, dañ na naan fii réewum jinne la. Ñoom seen bopp da nga dox dajeeg nit ba tàyyi mun la man sama genn wàll jinne la, sama genn wàll nit. Loolu man mi di wax ak yow gis naa ko, gisati ko, du jeex du xaaj.
Allahu akbar.
Mu mel ni nag kon dëkk boo xam ne mel na noonu, buñ jëlee Sëñ Tuubaa di ko fa yóbbu, kon mel na ni am na leneen loo xam ni moom la tubaab bi bëgg a def, waaye nag am na leneen loo xam ne nag moom la suñ borom nam ma def nag diggante Sëñ Tuubaa ak mbindeefi Yàlla yooyu nga xam ne wa maa xalaqal jinna wal insa illaa liya'buduun, ñoom it dañoo am wàll ci mission Sëñ Tuubaa bi. Kon sëñ bi daa war a gisee ji ak ñoom. Te kenn ku ne xam na ni tey jii ci Sénégal gii boo demee barab yi baree ngi fi yoo xam boo demee dugg ci biir, ñun la barab sàngam boo fa fanaanee jinne yi fàdd la. Daaru Xudoos nga ne boo demee ca biir ña nga tëj ak kees ca biir, muy keesu bayti goo xam ne bu ubbee tey bu ëllëgee du ubbi, kenn mënu caa dugg, te melal nañ ni jinne yaa nga fa. Mu bari ci Sénégal gi yëpp, ba ci biir kër gi ak kër yu baree ngi nii yoo xam ne wenn jinne boo demee ñun la jinne yi ànd nag Sëñ Tuubaa Mayumba, ña nga ca biir kër googu. Boo demee Njaareem noonu ñu gental fa ay penc yu baree bari. Boo demee Daaru Xafoor, Maam Sali Fall, boo demee penc moomee wet gëm féeteel ginnaaw moom làqoo gent na lu yàgg, yeneen njabootam dëkk ca geneen wet ga ca des ndax jinne yooyu. Kon nag yenu na maanaa ci luñ mën a woon nit mu gis ko ni jinne yooyee la sabab Sëñ Tuubaa dem Gabon, ñoom dañ caa bokk. Tey jii benn explorateur bu ñu daan wax commandant Cousteau, nga xam ne da daan wër dex yi di ci plongé. Gabon, géeju Gabon la mujj a dugg. Ba mu duggee ci géeju Gabon ba mu génnee, daa bind ni: "J'ai perdu mon âme dans les eaux du Gabon." Sama ruu rëcc na ma ba ma duggee ci ndoxum Gabon, fa la sama ruu tàggoog man, foofa laa dee, ndax dama bi ma tàbbee ci biir war nañ ma kañ laay dee, won nañ ma ci biir ay miracle yoo xam ni addina bépp dañoo war a booloo dem di wattu géeju Gabon, ndax spirituel yi ba nekk ca biir. La fa nekk ci kéemaani suñu borom. Mu ngi fay melal benn dragon boo xam ni daa mel ni ab sirène. Nga xam ne genn wàllu jën lay doon, genn wàllu dit, waaye nee na koonum or la def ca bopp ba, lu mel ni mbaxanam or la sol. Nee na moom moomee ba ma ko bëggee filmer daa jël gennam ba door ko ci sama kaw portable bi, li ma doon filmer mu toj. Loolu moo waral ba nga xam ne loolu sax mujj ma ko mën a jël mën koo génne. Moom ci boobu moo wax ni, moom commandant Cousteau moo wax: "C'est dans les eaux du Gabon que j'ai rencontré des races pygmées", ñuy def ay askan yu gàtt, ñuy def ay rythme yoo xam ne tey jii yu kéemaane la. Muy wax yañ ko woon foofa daal, moom commandant Cousteau, ku dellu ci internet bi soo bindee commandant Cousteau, li ma lay wax di nga ko déggal sa bopp ci ay vidéo, di nga ko gisal ci bopp mbind moo xam moo ko bind. Waaye ba mu génnee nag, li ci yéeme mooy daa bind ñaari lettre. Benn bi da koo bind président Omar Bongo mi yilifoon Gabon, wax ko ci lii ma wax. Beneen bi mu bind ko le pape ba ne ca Rome, ni ko ceeb ba ma demee Gabon plongé, lii laa fa gis, leeral ko, xamal ko nag ni ko wax nañ ma kañ laay dee, dat sàngam laay dee. Moom commandant Cousteau. Geex googu nga xam mooy dexu Mayumba nag, nga xam ne ci la commandant Cousteau plongé woon. Man mii gis naa benn waay boo xam ne ab expert comptable bu tudd Ngaaka. Nee na ma Sëñ Touba ak maamam, bi Sëñ Touba nekkee Mayumba, bokk nañ plongé ci ndox mi, mu dugg ci biir ndox mi ba ca ndettul ndox ma, mu woon ko askani maamam yi nga xam ne ay jinne lañ. Man mii di wax ak yow, man maa la wax lii. Waaw. Kookee mus naa koo jël moom dugal ko ci Samadiya.
Waaw.
Ñu jël ko téléphone muy wax français, ñu di ko tekki ci kanam sëñ am saman mu sëñ soin bi, ñoom ñëpp ñu koy dégg. Ngaaka moom ma nga Gabon, mi ngi dund ba tey, ay maamam fa lañ ne, ñoo moom île bi nga xam ne moo taqaloo ak fa Sëñ Touba nekkoon 5 at ca Mayumba. Waaye moo wax ni maamam ak Sëñ Touba ànd nañu dugg ba ca ndettum ndox ma, ndax moom nee na genn wàllu jinne lañ, genn wàllu nit. Moom ci boobu moo ko wax. Bu ko defee nag kon damay bëgg a wax ni la miracle ak ay kéemtaan yi nga xam ni dox na diggante Sëñ Touba ak Gabon, ñun ba léegi laalaguñ ko. Waaye xam nga ni ku dem ba Mayumba Dem barab ba sëñ Touba ne woon nga dem fekk tabax ya fa tubaab yi tabaxoon. Ci at mi sëñ Touba sañcee Touba 1888 lañ tabax mission catholique ba. Nga dem tabax yenn mel nañ meloon. Te fekkoo fa kenn. Xam nga ne loolu dina la doyee jaaxle. Lii lu ko waral. Man nag damaa ànd ak RFI ñu def ab reportage, journaliste bi Yves Laurent Ngoma la tudd, boo duggee ci internet bi gis ko. Bi mu demee, bi mu enquêté loolu, gis église bi tëj, daa laaj waa dëkk bi ne leen lan moo tëj église bi. Waa dëkk bi ñoom ñoo ko xamal ni ko jinne yi nekk fii ñoom ñoo fi feeñu def fi ay kéemtaan ba tëj église bi. Bu ko defee nag kon loolu laay bëgg a wax ni rek. Kon diggante sëñ Tuubaa ak jinne yi ci Gabon lu doy waar la, te sëñ bi tamit la ko yóbbu woon Gabon, dañoo wax digganteem ak tubaab bi, waaye moom la mu wax ni moo ko fa yóbbu, looloo gën a doy waar. Ndax moom sëñ Tuubaa de ni sababu xaybatiya anna Allaha arada an anaala min ujaa wa an akunu shafi an li xawmi wa an akunu xaadiman fi daw. Kon moom wax na li ko yóbbu woon ci mbind moo ëpp foofu li ñu andi. Nga xam ne sëñ Tuubaa ñëw na fii ba dëkk Njaareem, ci la woolu sëñ Modou Moussa Mbacké, dañ ko dama bëgg nga seetal ma ku am kattan, ku am aw fit, ku am am xel, ku am xam-xam lool, ma yónni ko Gabon. Sëñ Modou Moussa di wër ba ñëw ni ko Mbàkke, gis naa ko mel ni nga bëgg. Mu ni ko kooku kum doon? Mu andi ku ñu naan Abibu Jeng, ni ko Abibu mii moom li nga bëgg Mbàkke mën na ko, kon Abibu mii su fekkee jël nga ko dina ko man. Abibu daal ni sëñ Modou Moussa may ma ma wax dara. Mu wax ko, mu ni ko Mbàkke lii mu wax lépp daje na ci man, am na xel mee ngi fi, xam-xam bee ngi fi, lépp a ngi fi, waaye nag làkkee ñuy làkk laa déggut, te boo ma yebalee ma dem fa te dégguma seeni làkk, su ma demee du ma mën a waxanteeg ñoom. Sëñ bi ni ko ŋaal, mu ŋaam, mu tari ko tifli ci gémmiñ gi. Abibu daan na làkk lu ëpp 30 làkk ba muy dem Gabon, seen làkk cosaan yaak français ak anglais ak mboolem li nit ñi di làkk, Abibu moomu déggoon na ko. Abibu moomee mi ngi dëkk dëkk buñ naan Ngaañax, boo génnee lu ko 4 kilomètres ci sa wetu ndijoor, boo demee jumaa ju rëy nga fa, Fat Dieng mu TFM mii nekkoon TFM, kookee maamam la Abibu Dieng. Boo demee ay askanam nga Daaru Xuddoos, maanaam taalibe sëñ Modou Moussa Mbacké la. Man nag damaa faral di wax ni ñaare lu ñuy wax day doon loo xam ne lu ñu mën a teg loxo la doon yàqin.
Preuve à l'appui.
Ba preuve à l'appui.
Macha Allah, ci jébbalu jinne yi, maanaam askan bi ñuy def di jébbalu ak doj boobu mooy île bi, digganteem ak Samba Lawbe ak Serigne Touba, na jinne yi daan jëflanteeg ñoom.
Waa xam nga ni ma ko waxee woon rek, xëy na duñ mën a dikkee ci noonu, waaye li ma bëgg a wax daal mooy sëñ Touba Xaadim Rasuul moom jinne yi, malaaka yi ak mbindeef yi yëpp ak mboolem lu Yàlla bind, si maamul war a asi la dalaay fi yeddi nit ñi taxuñu nosum mbindeef yi la sëñ Tuubaa wax. Nosum mbindeef yooyu nag jinne yi dañ cee bokk. Kon buñ amul woon fenn foo xam mën nañ faa feeñal fu jinne yi joxe sëñ Tuubaa seen bopp, kon loolu ñu war ñu koo laaj. Li sabab sëñ Tuubaa nag dem Gabon, dafa wax ni sababu xaybati anna laaha arada an anaala min uja wa an akunu shafi an li xaw mi wa an akunu xaadiman fi daw mi. Li sabab sama tukki bii fa Yàlla la wax. Yàlla damaa naroon a may may yu rëy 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 yoo xam ne bokk na ci wa an akunu shafi an li xaw mi, mooy rammu askan wi. Waaye nag bu ko kenn jàppee ni sëñ Tuubaa moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam loolu liggéeyal, kon rammu ummatu rasulullah sallallahu alayhi wasallam moo taxoon sëñ Tuubaa dem ci tukkeem boobu. Waaye takk martaba bi mi nga xam ne nag moom la ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam déel, muy martabam xaadimu rasul, nga xam ni moom sëñ Tuubaa loola la takk, muy Abdullahi wa xaadimu rasul. Loola Yàlla dogal nag jinne yi ñu wax dañ cee bokk. Sëñ Tuubaa lu jëkk ñu koy sànni ji ci xeer wi ñu naan wiir wiir, moom ci boppam nekk na ci Mayumba ba ci at moo xam ne réer na tubaab bi, am at moo xam tubaab bi xamuñu fuñ ne, ñu di ko wër di ko wër ba mu doon at moo xam ne gisuñu lu bokk sëñ Tuubaa. Ñu bind ab lettre yónnee ko Sénégal, daal di wax ne sëñ Tuubaa bàyyeekoo na fi. Lettre boobu li tax mu dal mooy maam Thierno moo yor lettre bi di wër, nekk ci ak jaaxle. Soxna Faati Isa waajuram mu jigéen woo ko ni ko man de seen yëngu bi ak da ngeen a mel ni ku ne ci fitna. Mu ni ko waa dafa am lettre bu fi ñëw bu wane ni sëñ bi bàyyeekoo na fi. Mu ni ko nag sëñ bi bàyyeekoo wu fi, ndax sëñ bi ci boppam déeleen na ma ne ma bis moo faatoo moo may nangu ci bàmmeel teg ma ci loxoy Rasulullah alayhi salaatu wasalaam. Kon bu ngeen ko gisul daa nekk ci ab liggéeyam wala mu nekk feneen rek, waaye sëñ bi génnul àdduna. Ñu daal di dal xam ni sëñ bi mi ngi dund, génnul àdduna. Ñu teg ci ay weer, sëñ Tuubaa ci dëkk bu ñuy la wax Lambaréné la gisee ku ñu naan Abdoulaye Ndour, jox ko lettre ni ko am na sama taalib bu ñuy wax Ibra Fall, boo ko fekkee Ndar nga jox ko ko. Lettre boobee 5 ati sëñ Tuubaa ci Mayumba kenn xamul fu sëñ Tuubaa ne. Bi ñu demee ba di ci xam dara fii ci réew mi, Ibra Fall ci njëkk a xam dara. Moo tax kon tey bu ñëwee ci pencum Cheikh Ibra mi di fi waxtaane mbirum sëñ Tuubaa, lu yenu maanaam la, ndax maam Cheikh Ibra Moo njëkk a xam ci sëñ Touba dara. Bi ci lettre boobu nga xam moo ko bindoon jox ko Ablaye Ndour. Loolu nag bi mu amee, tubaab bi sëñ bi réer leen am at, xamuñ ci sëñ bi dara. La am benn commandant boo xam dafa jógee Pointe Noire, ma nga ca Congo, fa la port bu mag ba ne. Waaye jooju ba fa jamono sëñ Tuubaa di ne nag Luwango la tuddoon. Jamono jooju sëñ Tuubaa di jóge Luwango, tubaab bi di jóge Luwango yor batoom, daa romb aw xeer woo xam ne su ndox mi yéegee xeer wi doo gis, waaye bu ndox mi wàccee da nga gis xeer yi. Mu ni nag fii ak a neexoon ñu jàpp sëriñ boobu ñu jaaxal ba max ko fa mook ay bagaasam, kon kenn dootu gis li bokk ci moom. Kooku nag ndekete moom xamul ni sëñ Tuubaa tamit bëgg naa wéet ak boroomam, ndax jinne yi ngay wax ak jëf ak yi yëpp sëñ bi war naa wéet ak ñoom, ndax jinne yi ñoom invisible lañ la wax, le monde invisible. Kon ñooñu la sëñ ba di jëflante ak ñoom ak ñun lii ñuy jëflante ak ñun ñaari yëf la yu bokkut. Léegi nag waa ji pexe moom ba mu ñëwee wax ko ba pare, fekk ñu jàpp Samba Laobé bi fii ci Sénégal, Samba Laobé Ndiaye yóbbu ko Gabon. Nee nañ daal lekk seeni impôt, dañ koy tëj prison, su demee ba peine bi jeex ñu delloosi ko. Moom mu fekkee loolu, ñu ni kii nag kon suñ yóbboo sëñ bi sànni ko ci ndox mi, su delloo Sénégal da koy nettali, nañ ko sànniwaale. Ñu jàpp Samba Laobé bi dugal ci gaal gi, dugal sëñ Tuubaa ci gaal gi, jël bagage sëñ Tuubaa yi mu yoroon yëpp yëpp, mboolem gaal yi mu bindoon dugal ci gaal gi. Waa ji ak ay mbooloom yéeg, ñuy dawal ba ci aw xeer bi, xeer wi wàcc, ñu ba max sëñ bi ak bagaasam yooyee ak Samba Laobé ba mu àndoon, ñu daanu ci xeer yi, seeni bagage tasaaroo. Ndekete loola nag mooy waral sëñ Tuubaa nag ak jinne yooyu nga xam ne ku mus a jaaxal tubaab bi buñ la fa sànnee kenn dootu gis lu bokk ci moom. Am na sax ay net luy wone ni bi sëñ bi demee ba xeer wi génn, gis nañ ay yax yoo xam sëñ bi julee na leen, ndax loolu Bamba mos xam sax relaté na ko, am na ñu bari ñu ko seetaan, mais loolu moom bokkul ak ki tombewul ak sama gëstu, waaye lu ma xam la lu ñu fekkee. Waaye li am solo mooy sànni gi ñu sànni sëñ Tuubaa ci xeer woo, te gaal doo nga fa am, te gaal genn gaal rek ka daan desandi diggante Luwango ak Mayumba. Sànni guñ ko fa sànni, ñoom dawal seen gaal di ñibbi, sëñ bi jëkk leen fi ñu jóge woon. Loolu mbir la mu doy waar moo xam ne ku ko doon gëstu di nga mën a xam ne kon wàllu jinne yaa nga ca. Léegi nag keroog la jinne jébbalu delloo Samba bi taxalaxala si na asaw min jinne asay doona mën a si loolu waxi sëñ Moussa Ka la ci Jasaaw Sakkoor. Te sëñ Moussa Ka kër gii ñu jàkkaarlool am na ci at.
Waaw.
Tëdd na ci biir kër gi at moo xam ni Jolof la jógee ñoo fekk si fi maam Seex la booba daa wéree di fi la laaje Seex Ibra ni ko yow ba nga jébbalu sëñ Tuubaa noo jébbaloo. Loolu sax xam naa bu ñuy daaneel dinañ ko mën a daaneel, ndax añi sëñ Mbay Looy ak reeri sëñ Mbay Looy bagaan ya ñoo doon ñëw ñu di tibbal sëñ Moussa Ka ci biir kër gi. Mu doon li kon fu am histoire nga ñëw tey ji. Loolee ba mu amee nag tubaab bi sànni sëñ bi foofu tourné ak seen gaal, sëñ bi daa wax Sàmba ni ko na nga gëmm sa ñaari bët te jël gaal yëpp teg ko ci sama kaw. Yàqin sëñ Tuubaa poids am 33 kilos lañ daan wax ne à peu près moom lay doon, 33 kilo, nga xam ne gone gu tuuti sax mën naa am lu 33 kilo moom sëñ Tuubaa. Sàmba Lawbe doonoon nit ku rëy ku am kàttan. Sëñ bi ni ko yéegal ci sama kaw te jël gaal yëpp teg ci sama kaw. Gaal guñ duy ak téere nga xam ne bërigo la doon doon. Ñu fab gaal yëpp teg ci kaw sëñ Tuubaa ba kenn gisatul bokk jëmmi sëñ Tuubaa ji. Mu ne ko yéegal ci kaw gaal yi te gëmm sa ñaari bët te jàppandiku. Booba jinne yi ñoo war a ramas sëñ bi ak bagage yi ak Sàmba sànni leen fañ jóge woon. Nga xam ni bii sëñ Tuubaa wàqante ak jinne yi doo dégloo ci Jasaaw Sakkoor andi na ko ay am na tamit ca waxtaankat yu njëkk yi mag ñi nga xam ne ñoom nag sëñ bi fi la leen ba waxtaan nañ ci, dañu wax ne keroog astino xul naa tiiroog nooru tam tiir ñii lee fi daan siyaare Bamba wiir wiir. Xam nga loolu lu yéeme la. Astino xul naa tiiroog nooru tam tiir géej yoro nabba yoro ak dongoom yi ñii lee fi daan siyaare Bamba wiir wiir. Nga xam ne kon loolu kenn fabriqué ko, ndax jamono yañ ko doon waxee sëñ Amsatu Jaxate ngi fi dund, jamono yi ñu ko waxee maam Seex a ngi fi, jamono yi ñu ko waxee mag ñëpp a ngi fi, ñu doon ko waxtaane. Ñu ne keroog la jinne jébbalu delloo Bamba, jël ko moo ko bagaasam ak Samba Lawbe. Mu ni Samba gëmmal, nee nañ Samba bi mu ñibbisi fii men xel la indiwaale, ndax riir mi ko yenoo foofu di ko yóbbu fa mu demoon daaw day xool ba bët bi dafa am sikk bi muy ñëw fii. Loolu wóoruma, waaye wax nañ ko, ndax man musuma gis Samba, waaye loolu relaté nañ ni Samba bi muy ñibbisi noonu la ñibbisee. Nga xam ne tubaab bi bi ñu agsee, maanaam ña yoroon gaal ga dañoo bind seen rapport wane ni sëñ bi tàbbal nañ ko ci géej gi, te waxtu ni wax ak yéen sëñ bi faatu na. Ñu ni ko ah loolu doy na waar de, ndax ñun de waxtu woowu nga wax ni ci nga wëcc sëñ bi ci gaal gi, ba mu toogee ab diir rek am na sergent bu doon rond boo xam ne fekk na ko fa nga ko jëlee woon. Te li ci gën a yéeme mooy gaalam yi sax ñëw na, kam àndoo ñëw na, te yéen accès gu leen. Kon nag loolu dem leen xool ba xam ma nga fa wala néew fa. Moom ba muy daw di dem, bi mu demee ba xool fekk sëñ ba mu ne fa mu newoon, gaalam yi ne fa, lépp ne fa, daa tiit ba dafa fital boppam rey ko. Loolu tax ñu doon wax sëñ Tuubaa yàlla Gabon, yàlla Gabon jàngi Ku wax mu rey la mbaa tey mu sànki la, da ngeen xam yi la. Waaw, nga xam ni loolu sëñ Moussa Ka leeral na ko. Ku toppatul Yàlla na toppi waayam, mbaa lu ko dal bu mu ko xul fi laa yem. Mu mel ni lii nga xam ne nag moo am ci barab boobu nga xam ni mooy Wiir Wiir, xew ci Bahru Mayumba boobu. Day mbir moo xam ni mbir bu doy doy waar la, moo xam ni kii jëfandikoo am xelam saa su ne day yaakaar ni xel kiiraay gi gën a rëy mooy xel. Ndax xel, doo déggee Seex Ibra naan la xel di xel xeli juróom-ñaari la ca ginnaaw loola naka sa dul noonu loola. Kon ñooñu dañoo jéggi xel. Jéggi xel moo tax Seex Ibra mën fee indi lii. Yi Seex Ibra indi li tax xewul ba tey. Ndax jébbalu dina xewi? Ndax sukk sa ñaari bëti woon di raay daam dina xewi? Ba Seex Ibra ñëw bu kenn du raamal ab sëriñ. Kenn du jël li nga yor jox ko sëñ bi, kenn du wuyoo sant sëñ bi, kenn du cosaanal say askan, gente sa lépp wujji sëñ bi féeteeg moom. Loolu Cheikh Ibra ko fi njëkk a indi. Kon raase ko jox ko say pexe joojee ñu waxoon Cheikh Ibra yi mu indaale ci biir kër sëñ Tuubaa. Sëñ Ibrahima Mbodj mi ngi dëkk ci pencu sëñ Modou Moussa Fall mi suñ ginnaaw. Nee na Cheikh Ibra nee na ba Yàlla ne kun rek la ni woon Fall. Kon Cheikh Ibra moom sant ñëwul rek fekk Kajoor sant Fall mu sant Fall. Kajoor sant ñu woon Fall, faam lañ santoon. Buur yi ci Kajoor yàggu ñoo sant Fall, faam lañ santoon. Boo demee dëkk bañ dëkkoon ma nga tudd Paam. Paam nag ak Paaleen ñoo taqaloo. Ginnaaw bi Omar Ngoone Sabel reyee buur ba Jolof, andi nguur gi, ci la ñu door a sant Fall. Lu jëkk loolu sant ñu Fall, te loolu yàggut. C'est la bataille de Danki. Ku bëgg na nga delluwaat ci histoire xooliwaat ko. Kon li am solo Fall ji Cheikh Ibra nee na nag bi ma nee Fall, damaa yaakaar ne daf may yebal jamono, ndekete daa am ku yónni jamono bëgg maa boole moom, mooy Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Sa sëriñ ba, sa yaakaar ja, Cheikh Ablaye Yaqin, nee na sëñ Tuubaa nee na ma seen sëñ Tuubaa mu toog ci njowaan, Cheikh Ibra mooy wax. Nee na ma seen Ablaye Yaqin tëdd ci wetu njowaan nga ak Saliou Fall. Mu ni Saliou Fall ndey ak baay boole ñu, waaye keroog lak gis ci ron njowaanu sëñ bi, mu naan ko buñ demee àddina loo ko nangul rek ma nangul la ko. Ablaye Yaqin xamee sul ndeyam, xamee sul baayam, xamee sul fu mu cosaanoo, dañ naan ardu Ijaas la jóge wala Makka la jóge wala barab sàngam la jóge, waaye xamee sul ndeyam ak baayam. Ablaye Yaqin moomee nee na ca ron njowaan nga leen ni Cheikh Ibra buñ demee loo nangul sama sëñ bi ma nangul la ko. Te moom fexe na ba ñëw na ci réew mi, fexe na ba jamono de Cheikh Ibra, fexe na ba liggéeyal ko ci ndànd ba làq ay gërëm ba ñëw ci penc mi ba sañ ci pencam, mais ñu koy wër ci rond-point nañuy wëree Muhammad Rasulullah ca Makka. Kon dafa am yoo xam ni ku am xel di tënk sëñ Fallou, nga xam ne da nga daan lii mën naa am wala mënta am, yow doo jëriñoo sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa ku ñuy gëm la ak di ko doyloo ak ku ñuy topp mbiram la. Lii fi Cheikh Ibra indi tam sax fi ba tey. 1904 la sanc penc mi, titre foncier ko, ñu borné ko.
La ilaha